Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyu beeg ziyaar.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw xaaj Babacar, yóbbal bi nag tey dafay ñëw rek ci ñaanal jigéen ju wann lor. Xaaj Babacar, ñaanal jigéen ju wann lor pour Yàlla may ko njaboot bu baax. Xaaj Babacar, li ñu seetlu mooy sunu doom yi dafa mel ni duñ ñu rëcc. Bu la dara rëccee nag, danga koy dabaatal. Yi ñu jot a rëcc, ñu jéem leen a ñoddi, yi ñëw, yi ñëw te rëcc, yi ñëw, ñu ñaan Yàlla mu teg leen ci siraatal mustaqim. Moo tax dañuy joxe benn dog bu nga xamante ni bi dañ koy ñaanal bépp jigéen bu la romb te fekk ne dafa wan lor, ngay wax: "Allahumma jaal dhurriyataha saalihatan, allahumma jaal dhurriyataha saalihatan." Jigéen bu la romb te wan na lor rek, ñaanal ko loolu, Yàlla may ko li mu ëmb, mu wàccee ko ci jàmm te mu tegu ci siraatal mustaqim, baax ci lépp. Loolu nag boo ko ñaanalee sa bopp nga ko ñaanal. Xaj Babacar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ñaanal nit lu baax, Yàlla dalay booleeg malaaka muy wax: "Yàlla, kii tamit nanga ko ci jox wàllam." Te ñaan googu Yàlla daf koy nangu. Xaj Babacar.
Oustaz Mor, jaajëf.